Dama lay duma, dama lay daan.
Billaay wallaay taalaay, su ma la jàppee la.
Doo dara. Incha Allahu rabi, baat ak tontu lay doon sama combat man ak yow. Man de
Luy métti moom lu jour ba moom luy métti ci yow lay jógee, xam nga loolu sax. Man fuuf maa la ëpp doole.
Sax barki yonent bi Yàlla, waxoo dëgg, waxoo dëgg, doo def tus.
Dama lay duma, dama lay daan. Billaay wallaay taalaay, maa la ëpp doole, maa la dàq bëre.
Barki Seera Fall, doo def dara, da ngay sóob.
Barki yow yaa am combat, yow. Yow yaa am combat.
Li mu yaakaar mu ngi koy nax. Da ngaa dof yow, yaa dof yow, yaa doo dërëm.
Da ngaa dof, da ngaa dof xanaa. Billaay wallaay, su ma la jàppee la.
Barki maam Seera Fall da ngay sóob.
Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Baol TV Dakar Direct. Ñi amati mbégte bu baax a baax, contentement di jàkkaarloo ak yéen. Mbokk ñu nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaanal ñu faatu Yàlla yërëm leen, xaar leen aljana, ñu tawat Yàlla Yàlla fëgg seen bopp, ñu caabi féete ginnaaw Yàlla leen suñu borom génnee ba dellusiwaat suñu biir. Mbokk ñu leen koy defal comme ni leen koy defalee saa su ne, leen fi actualité làmb ne dañ fay dugg jëli ko waxtaanee ko. Waaye tey ñu dalal koo xamante ni kenn doon ko présenté ci làmb, mooy kan? Abou Sefa. Saa bu waxee ci làmb ñu gis li nga xamante ni moom la wax am wala boog lu ci bëri am. Ñu dalal ko tey fas yéene waxtaan ak moom. Ku ne gis na démb live bi nga xamante ni Fadam Tout def na ko, Reug Reug dugg ci am lam ca wax ci digganteem ak ki nga xamante ni mooy Boy Niang, ay sul gàllaaj ak sulli gàllaaj ak sotteeg lu ne daal wax nañ ko fa. Loolu lépp actualité la, dinañ ci waxtaan ak moom. Dinañ waxtaan ak moom it ci Eumeu Sène ak ki nga xamante ni mooy Franc. Ñu war a def seen première face to face le 17 bii ñu jëm incha allah, di le 17 mai fële ca Ziguinchor. Waa Jàmbaar production taxawal ko. Loolu lépp dinañ ci waxtaan ak moom, waxtaan ak moom ci làmb. Abou Sefa, nii na la ziar.
Waaw Dar Fall, maa ngi lay delloo nuyu baax, di la siyaare, di ñaan ci réew mi jàmm ak salaam, di ko ñaanal ñëpp, di ñaan Yàlla suñu borom defal ñu jàmm ak salaam, defal ñu xewal yi saxoon bawaan.
Amin amin
Événement tabaski bi ñu jëm, Yàlla suñu borom may lu ñu yóbbu suñu kër yi, may gaa yëpp ay doole poos, borom kër yëpp Yàlla suñu borom dénk leen ñu am li nga xamante ne mooy xarum tabaski.
amin yaa rabbal amin amin
Loolu laay ñaanal borom kër yëpp.
amin.
Mën nañ def tout le temps rek di jàllale tamit suñu garabu kàttan bi ñuy jaay, garabu impuissance sexuelle bi ci fu ne ci àdduna bi.
Mhm mhm
Ñu bari di ñu ko laaj ci fu ne ci réew mi.
mhm
Peut-être xëy na gis nañ ci ay li nga xamante mooy taxawaay bi ma ciy def ak résultat yi muy def.
mhm
Bu ñu bëgg fi ñuy woo 77 745 32 31, 77 745 32 31.
mhm
Ñu waxtaanee làmb, waxtaan lu am solo rek ci làmb vraiment, parce que ñun làmb lañ fi nekkal.
mhm. Waaw, làmb lañ fi nekkal de, macha allah.
Waaw, saa bu làmb xewlee daal am nañ droit wax ci, te làmb ji kenn duñu ci tere wax.
Mhm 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 mhm.
Voilà, parce que làmb daal mu ngi noonu daal.
Mi ngi noonu, macha allah, am na solo. Moo tax ñuy sawar di wax ak yow, ndax saa bu ñuy wax làmb la ñuy wax. Peut-être nag ñenn ñi gisee ko neneen, mais saa su ñuy wax ci làmb la ñuy wax.
Waay.
Tey ñuy waajal li nga xamante ni mooy le 17 mai incha allah, di face to face bi nga xamante ni moo war a dox ci diggante Franc ak ki nga xamante ni mooy Eumeu Sène. Waaye laataa ñu ciy dugg, dama bëgg ñu ñëw tuuti ci le 10 mai incha allah. Diouf production woote ko diggante Pape Thiam ak ki nga xamante ni mooy Soundiata Keita.
Waaw.
Avant tout d'abord, journée bi nga xamante ni Diouf production taxaw na.
Waaw, Mor Diouf dinaa ko tëggoon lambi xale, tëggal lamb yow lamb yu mag la, tëggal lamb yoo xam ne lamb espoir la, sonn tëgg nga lamb espoir, tëgg nga lamb yoo xam lamb ju neex la vraiment.
Xanaa sonn.
Pape Thiam ak Soundiata, ñoom ñaar ñëpp ku ne am loo marqué ci créé histoire arène nationale.
Waaw, suba la de.
Waaw, suba la. Soundiata dafa bëree, moo njëkk a inauguré arène nationale. Soundiata dafa bëree samedi, Pape Thiam bëree dimanche.
Bëre dimanche. Ah, macha allah,
Waaye Soundiata moo njëkk a inauguré arène nationale, mooy mbër mi fa njëkk a bëree grand combat.
moo fa njëkk bëre grand combat.
Bi Soundiata bëree dimanche ba, Pape Thiam bëree ak Tigo xaritu yaayam, yaa ko Yàlla yërëm te xaritu ko àjjana. Yaa ngi dégg, muy lamb jam lamb ju neex la. Pape Thiam nag foo maigre la. Waaw, ni mu toll day jëpp na loolu, mais Soundiata borom kattan la. Parce que keroog bi mu ñëwaatee ci lamb, ñu naan ak retour de Soundiata mën na am du def dara ci lamb, mu daan grand manique dem bay daanu daanu.
Waaw.
Kon nga xam ne kon kooku am na résultat ci lamb, dese na ci lamb. Te Géejawaay jàmm gën dër bi la.
Waaw, derby la de.
Pape Thiam mooy ubbi lang gi, ñu ñëw soog a ñëw Balla Gaye de Siteu.
Waaw, avant première goût Balla Gaye Siteu.
Waaw, bi may enterré bi. Voilà, bii ku ci gagné di nga motiver sa leader, sa leader.
Sa leader.
Pape Thiam nag lamb da koo namm.
Waaw, 4 ans bëriwul.
Waaw, 4 ans mu toog bëriwul, nekkoon ci ay dog dog, mu nekkoon nattu nag. Mais mel na ne Géejawaay ñëpp Pape Thiam lañ doon xaar.
Waaw, jàpp daa mel ndax keroog lam def ci open press ba.
Waaw, dëgg la. Kenn lu mu def ci open press bi Naar Fall, mel na ne Géejawaay gi yëpp Pape Thiam lañ doon xaar. Keroog bi ñu toog ci plateau bi naa bi la Père Bécaye laajtee, mu ne ana xale boobu Pape Thiam, man ko soo yaram dafa daw.
Ndeysaan.
Kon tey lamb ji Pape Thiam lan la ci fas yéene indi, defet interdit confirmation la war a def ci, ndax lan mën naa continuer sama carrière lamb.
Soundiata tamit xale la ba muy commencé naa yàgg ci yoon wi. Soundiata bi mu tuddee Soundiata ak tey du tey ci làmb.
Waaw waaw.
Waaw, bi ñu dégg turu Soundiata, loolu du tey ci làmb. Mun nekkoon moom tamit si benn dynamique, nekkoon ak ñoom Sentel, ñoom Baye Ma Ndiaye, nekkoon ak ñoom Tidiane Faye ci làmb, nekkoon ak ñeneen et cetera. Mais Yàlla suñu borom mooy dogal. Tey nag ñëwaat na moom tamit bokk na ci course làmb.
Waaw.
Moom Soundiata. Parce que maa daan grand Manick ak ñeneen ak ñeneen. Mu am lu mu def ci làmb. Bu def dara ci làmb du bëre ak Pape Thiam. Mais nag muy bëre xale boo xam ne nii ah ni doole ji tollu. Dayo bi toll noonu.
Macha Allah, mais perte repère bi gars yi di tiital ki nga xamante ne mooy Pape Thiam. En tant que Abou Sefa, ku ko xam xam ko Géejawaay. Yàgg xale yi nga xamante ne ñooy xale yi Géejawaay.
Waaw.
Perte repère bi gars yi di wax ci moom.
Waaw, man nag gaw ma ne mu perte repère ah, parce que Pape Thiam man la keroog bi ko père Bécaye laajte la xëy takk tànk bu mu dëgër. Dem entraînement ji.
Ndeysaan.
Mu xam ne moom te gis naa ne après même bi ma nekk amee tawat, da doon ñëw tout le temps ci école bi, da doon ñëw di contact ak mbër yi léeg-léeg. Wala léegi da doon ñëw di suivre lamb, di topp lamb. Xam nga Pape Thiam bëreel naa ko lese, man bëreel naa ko réew gàdd. Bëreel naa ko avant espèce, bëreel naa parce que ñoom ba patron ñun ñëpp.
Ndeysaan.
Bokk nañ ay bapat di bëree. Bokk nañ ay tournoi di bëree. Mu nekk nag xale boo xam ne daanaan la, mu am dayoo bu garaaw ci làmb. Suba làmb ji Pape Thiam na respecté Soundiata.
Waaw.
Waaw, su ma doon conseil la conseil, na respecté Soundiata. Xam ne làmb mag ak xale la. Yaa ngi comprendre? Mais Soundiata tamit li mu yaakaar li mu foog amul de.
Li mu yaakaar.
Waaw, amul, day dafa ne day jàpp Pape Thiam rek jëlee ko fi.
Mais bañ seetaan seen open press, analyseurs yu bëri dañoo gis ni dañoo jàpp ni bokk Soundiata moo ëpp doole Pape Thiam.
Non, ëppul doole Pape Thiam. Pape Thiam faux maigre la. Voilà, Pape Thiam ab Papa Yada la. Ay def tam bariwul ci làmb. Papa Yada moo ko daan dem si Yàlla si. Caatu Yoof. Te Caatu Yoof par recours la amee victoire ci kaw Pape Thiam. Mais ci stade Pape Thiam moo ko fa daan ba yëkkati ko Pape Thiam. Mais léegi bi Pape Thiam déclenché mbot bi, daa teg bi Caatu Yoof déclenché mbot, Pape Thiam di ko sànni, di ko yokku, daa teg fes.
Ko yokk.
Loolu moo indi woon ñu Caatu Yoof dugal recours, ñu jox ko ndam ci kaw Pape Thiam.
Macha Allah.
Daanaan la de.
Kon xale bi champion la. Macha Allah, am na solo.
Yii daanaan
Lu mënul woon ñàkk la ñu waxtaan ceeg moom. Muy suba di wax amateur yëpp, képp koo xamante ni bëgg nga gis làmb ju neex suba, na nga teel a ñëw fi nga xamante ni mooy arène nationale, ndax Diouf production ku ko xam-xam ko ci événement.
Waaw nii Mor.
Ndax yaakaar naa grand combat bi la gars yi di wax, mais combat yi ca suuf.
Waaye def na lamb, def na lamb.
Ah, booy yëmbal moo da Anta sans frontière numéro 2.
Ii suba ke suba mu ant ni muy ñëwee.
Combat yu neex a neex. Nee naa leen suba ku ñëw arène nationale di nga màndi làmb. Ah.
Moom nag loolu man loolu na ko lamb yëpp pardonné loolu.
Waaw.
Turandoo dafa foofu.
Waaw.
Ku la tuddee moom bëggul nga dee.
Dëgg la, macha Allah, am na solo.
Waaw, man bu àgg ñëwaat bëri ba ma ne ko pardonné de, ñoom laay faral de.
Macha Allah, am na solo.
Waaw.
Kon suba Pape Thiam nga faral.
Waaw, moom laa faral kay.
Am na solo.
La lay laaj.
Ah, damay laajte.
Ay, Pape Thiam laa faral nag.
Am na solo lu mun.
Mais nag far taxul ma yoru ma ndam.
Mais côté ku la xam da nga daan wax ci côté sport wax, mais côté mystique am na loo daan ñamal gars yi combat bi loo ci dégg?
Vraiment yoru ma ndam. Non, comme combat yi dara jàmm rek moo ci am. Waaw, vraiment jàmm rek.
Ah, nag bu mag la de, bis bu mag.
Ñoom ñëpp ay man nee naa la ponkali laay wax, lay soxla ñu may ñoom lay défier ci làmb.
Am na ci ponkal yooyu nag laa bëgg ñu waxtaan. Eumeu Sène Franc seen face to face le 17 la incha allah foofu ca Ziguinchor. Dañ ciy ñam tuuti rek dugg ci li nga xamante ne mooy actualité, ndax yaakaar naa ñëpp a ngi xaar ñu dugg ci Reug Reug sortie bi mu defoon démb. Eumeu Sène ak Franc seen face to face bi ñuy waaj a def Ziguinchor.
Li ma la waxoon, bu date bi tuxul le 3, waxee ma ci plan sport de, plan mystiquement laay waxee. Bu ko tuxu le 3, mbër mii daan dañ koy yóbbu ardo mu faju ñëw daan.
Mais boobu ba léegi yaa ngi insister ci loolu Abou.
Waaw, bu tuxu le 3 bi,
Buñ bëree le 3 août.
billahi wallahi buñ bëree le 3 août, mbër mii daan dina gaañu faju ñëw daan. Te et puis mun na am ñaari chute, mun na am ñaari chute nag.
Ah, Eumeu Sène de defoon na ko contre Gris.
Benn chute bi ngir Yàlla, benn kaaw mbër bi dañ ci fee, buñ ci fee ba génnee sarax chute boobu noonu, barke suñu tam moom mooy daan. Mais nag ñaari chute dina ci am, parce que chute boobu bu amee dina mel ne Eumeu Sène ak Sa Thiès jël ba noonu lay mel ne njaax ba dañuy daanoo wet, buñ daanoo wet arbitre dañ dem VAR woo pour ñaari mbëri bëriwaat, buñ bëriwaatee nag ndam bu leer mun na am. Mais chute boobu dañ ci incité liggéey ci premier chute bi.
Mooy surtout ki war a daan ci premier bi.
Waaw, ci war a daan ci le 3 bi.
Bu ko boobu rëccee dootul daan.
Waaw, bu ko rëccee moom dootu daan moom. Man Abou Sefa man maa la wax, bu chute boobu rëccee pare na ci làmb ji. Man Abou Sefa man maa la wax lii teel Franc Eumeu Sène.
Mas Franc Eumeu Sène ngay wax de. Eumeu Sène de dem na ardo contre Gris Bordeaux ñëwaat daan.
Ma ne la combat bi bataille mystique moo ci ëpp que bataille entraînement que technique.
Ah, ak seen vidéo yi ma gis.
Billahi wallahi, parce que Pikine du nanguwaat loolu.
Waaw, Pikine defi na ni moom seen indépendance nañ soxla.
Waaye Pikine du nangu loolu. Pikine du nangu loolu. Bête noire jamono ji làmbu Pikine parcelle la, waa parcelle la. Du question, mais Pikine lu ñu daan ci mbir parcelle moo ëpp. Mais Pikine dafa perte ay bis yoo xamante ne bu ko perte ci àddunaam ci làmb.
Waaw waaw.
Waaw, suñ perte dafa rëy.
Dafa rëy.
Ama Baldé Modou Lo.
Waaw.
Modou Lo Boy Niang.
Oh.
Ah.
Pourtant loolu moo indi coow lépp Pikine.
Franc Ama.
Waaw, yooyu ñoo indi coow yi Pikine. Dañoo perte trois combats yoo xam Pikine ci àddunaam li mu musoon am Pikine jour yooyu ñoo leen ko gënaloon. Ama Baldé Franc, Ama Baldé Modou Lô, Boy Niang Modou Lô.
Billaay.
Parcelle ñoo échec loolee. Mais xam nga Guédiawaye bokkul ci dër boobu. Parcelle moom fu leen Guédiawaye jàpp ñun moom parce que suñu nooy bees lañu.
Seeni nooy bees la.
Fu ñu leen jàpp làpp bañ tëdd suuf ñoom bi Franc di daw di tëb di dal lu tax jëlul Fils de Balla.
Mais Pikine tam seeni nooy neex ngeen de yéen waa Guédiawaye.
Non, ñun Pikine vraiment vraiment wax dëgg Yàlla.
Pikine nooy Guédiawaye nooy neex Pikine la.
Waaw.
Waaw, nangul.
Ji fi Boy Niang def. Eumeu Sène li mu fi def. Kenn defu ko biir Guédiawaye.
Waaw.
Man maa daan Sa Thiès, maa daan Balla Gaye 2.
Waaw.
Eumeu Sène daan Lac de Guiers 2, daan Balla Gaye 2 deux fois.
Billaay daan saa.
Daan Sa Thiès. Vraiment loolu am ci làmb. Mais ñun comme ñun Guédiawaye moom ñun moom ñoo noot Pikine. Ñun ñoo noot Parcelles.
Parcelle.
Ñoom moom suñu mburu lañ moom.
Kon ñii dañoo mën ñii, ñii mën ñee, ñii mën
Waaw waaw kay làmb noonu la. Ñun.
daa mel ni Balla Gaye Eumeu Sène Modou.
Ñun ah Guédiawaye moo mun Fass. Guédiawaye moo mun Diamaguène. Guédiawaye moo mun Parcelles.
Guédiawaye moo mën.
Diamaguène ci làmb.
Loolu moom la fin lay leer. Loolu moom.
Fii Diamaguène bëri fi ndam.
Jàmm gën bëriwul ndam géej.
Mburu Diamaguène musul am ndam Guédiawaye. Limal ma.
Ah.
Ay limal ma ñan lañ fi daan.
Siteu de guy gee ko fi daan.
Ak kan? Sa Thiès.
Sa Thiès.
Waay Lac de Guiers. Lamb du dem ay bête noire.
Mais yooyu yëpp mbaa du ko fayu la fin.
Mais pourtant nag boo xoolee, est-ce que xam ne boo xoolee ci côté bête noire ina amee Diamaguène saa bu jàppee Fass ak Parcelles humilier leen. Seetlu ngeen loolu est-ce que ah Diamaguène Pikine xam nga seen lamb du neex.
Waaw.
Dañoo bokk gox te seen mbër yi demalante.
Yee day neex Ama Baldé Siteu moom bis bu taxawee neex.
Moo tax seen lamb ñoo xaaral day neex sax, mais seen lamb maanaam am na ñuy fréquenté Ama Baldé, ñuy fréquenté Siteu.
Dëgg la, parce que keroog gis naa combat xale bi Prince.
Waaw, yaa ngi gisoo fa gisoo Babel, ñoom Pimpi.
Ay nit yu jógee jàmm gën ñëw di wàll si. Gis naa fa Babel Pimpi.
Mais parce que moo tax lamb Pikine Diamaguène du gaaw.
Mais am na ñu ma woo ñu dëkk Pikine siisu ne ma tey naa leen jël si ndax dañoo bëgg a wax ci loolu. Waa jàmm gën lu ñuy wut Pikine bay jàppale mbëri Pikine.
Non, loolu du dara. Non, ay gox la ñoo bokk ñoom am maanaam ñoom ñëpp leen moo leen sonal muy banlieue bi. Banlieue bi moo leen sonal te loolu lu am solo la. Da ngay bëgg sa gox, bëgg sa dëkkuwaay. Ñun mbëru banlieue bi ñu bëree mbëru taw, mbëru banlieue la ñuy faral de.
Yow.
Man Abou Sefa, man mbëru banlieue yi ba ñu bëri yeneen taw yeneen gox yi nii ay parcelle jëm kaw nii ñooñu man si parce que ma leen ci làmb de.
Waaw. Eh Abu moo ñeme coow de.
Non làmb daw ma coow de.
Abu daal mooy kër bukki dawul coow.
Man ñooñu si bëri même Franc ma sa faral kala faral Yàlla ko ma seen dërëm daanu nga xool ko yëg.
Mais sa diggante ak Franc lan la? Mais Abu lan la Franc def?
Franc moo daan Ama Baldé. Man ku daan Ama Baldé ci man ku daan Ama Baldé jàppale fii ba ñuy àdduna tukki du ma la bëgg ci làmb.
Ndeysaan.
Loolu moom maa tey koy bëri faral lu ma la.
Macha allah.
Ñëpp ku koo xam ne mos na daan Ama Baldé jàppale saa booy bëree damay ñaan Yàlla nga daan.
Macha allah.
Man moom ranking laa moom ba ñaa dem
Mais di nga dem Ziguinchor? Oto waa jàmbaay nga yéeg.
fa lay yéeg ànd ak Mansour Ba ku baax ki ànd ak ñoom assurance ñu def journée bu am solo vraiment.
Bokk ak Franc benn hôtel.
Franc bu bëggee bu non Franc du ma ko moom hôtel. Franc dañuy lamb ak moom.
Macha allah. Am na solo. Li ñëpp di xaar Badou mooy actualité bi nga xamante ni démb Reug Reug génn na ci live nga xamante ni mooy Fadam Tou. Am nu mu fa wax. Fadam Tou ñu koy ñaanal Yàlla na Yàlla guddal fanam.
Amin waay Fadam moom nag seytaane la.
Waaw, parce que live am yooyu day neex. Yàlla na saytaane di xeeb di dolli muy gën a neex.
Fadam Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amin.
Naar Fall lu wax jee fi nee rek barke Seydina Mohamed.
Bilaay.
Bu ñu waxantee dëgg lamb ju Fadam waxul buur waxu ca Abou Sefa waxu ca safewul.
Maa la ko wax.
Nañ waxante dëgg. Ñun nañ gars yi nañ nangu.
Bilaay.
Lamb ñun ñoo koy neexal di argumenté di am coow. Man lamb léegi nee naa léegi dama si génne beneen façon bu bees.
Mais sa doon wut licence comme mbër yi promoteur di leen engagé ngeen di wax.
Ah loolu fa lañ jëm de.
Ah, parce que ni ngeen jaayee journée yi
Léegi man damaa génne beneen kele bu bees léegi sax.
mooy lan?
Diwa man moo ëpp doole taw diway daan suba. Yooyu laa génne.
Mais Reug Reug Boy Niang coolu tàmbali na côté bataille mystique.
Xam nga
Ay suul ak suleeg yooyu yëpp wax nañ ko fa dem.
combat boobu am na mbër moom dañ ko jëlee ak entraînement nangul entraîné.
Ah.
Ak Seydina moom mais lamb yooyu bu amee surprise du am.
Reug Reug Boy Niang. Waaw, aw lu muy wax ni yow
Du am at bii. Da lañ ko jàpp?
le 29 juin la.
Du am le 29 juin.
Waa Badou.
Billaahi du am.
Ah dëgg.
Beneen date.
Reug Reug Boy Niang duñ bëre le 29 juin.
Daa mbër mu ci jekkoon dem ba ci biir jekkati mu jekkati.
Ah.
Yàlla xam na ne bu ñu bëree le 29 juin.
Añ la wuñ woon.
Annulé woon nañ ko, ñu waroon nañu bëre le 1er janvier.
Waaw. Waaw.
Bu ñu bëree billaahi day am kuy door mu daanu.
Combat ba.
Billaay combat boobu.
Mais combat da nga wax léegi lu yéeme. Da nga ne gëmoo mu am la fenn.
Waaw, gëmu mu am.
Kamoo koy tuxal ki ñu war a door mu daanu.
Non, lamb jooju bu Boy Niang ak Reug Reug, ah du yomb de, lamb jooju du yomb de.
Ah, en tout cas dugal nañ ci yeneen combat de.
Ñoom nañ dem xooli seen i bataille, seen i prépa, nañ xooli seen i sëriñ.
Ñoom ñaari mbëri.
Waaw, nañ xooli seen i sëriñ.
Ah.
Pour Boy Niang ak kii Reug Reug ñoo sëgg le 29 juin. Su ma sañoon nañu sëgg bëre. May arrangement promoteur bi.
Waaw.
Ren Makan Mbengue bokk na ci promoteur bi gën a perte ci làmb. Mu wax am bañ koo wax. Xale bu yaru la, du kaas. Liggéey la xam, gëm boppam. Mais nag vraiment journée bi sax keroog satisfaire na làmb. Mais journée yi passé ji nga di ko làmb def.
Waaw.
Xam nga mu nekk lu métti vraiment. Parce que nag moom xale la tamit, gëm boppam di liggéey ci làmb. Su ma sañoon le 29 boobu noonu na ñaari mbër yi bëri.
Mais combat bi du am dina am, mais bataille mystique bi dafa tàmbali. Reug Reug nee na Père de Gaulle dafa yónni ay xale.
Man Reug Reug, est-ce que préparé wul Boy Niang?
Am lu muy wax nii.
Reug Reug combat MMA bi ma war a bëri ji lay préparé. Man Abou Sefa, man maa lay wax lii. Reug Reug xam na li xew ci combat boobu.
Xam na lu xew diggante mag Boy Niang.
Xam na li xew ci combat bi, moo tax man la pour ñu sëgg bëree le 29 boobu daf man dina man mu amee dina ma jaaxal. Mais lamb nag bataille bi si lamb nag. Wax na benn affaire, julli wul wóoru. Li la di wax noonu, ay ñëw sama buntu kër suñ fa gàllaaj, ay lii lee non yooyu bref bro, yooyu ak lamb ñoo ànd de.
Maa la ko wax de.
Sa néeg sa gars yi fi dugg suufa dara.
Bul sonn.
Yooyu jëru sax ay explication. Moom su mënee yónni ay nit ñoom suuli foofu nañu yónni, yooyu ak lamb ñoo ànd. Yooyu ci lamb lañu ko fekk. Loolu tax loolu nag taxul mbër daan. Du ma la fen. Barki sëñ Tuubaa, loolu taxul mbër daan. Bu loolu mooy tax mbër daan. Ah, micro laay waxee de.
Ah.
Am na lu ñu def ci ay lamb de. Te bi ñëwee suñu mbër ñu ko daan de.
Ah, am na lu de. Macha Allah.
Lamb du foofu, lamb entraînement la, coriace, gëm sa bopp, xam ci li nga nekk, xam say tegtalu sëriñ, xam say sarax. Loolu kese la.
Macha Allah.
Mais dem kër mbër bi suufa dara taxul mbër mu daanu. Dem ñun daan nañ dem dugg kër mbër. Bu mbër musaan bëri ak suñu mbër, ñu jël ay pot nekk taali bi dugg ci biir kër gi yalwaan saa reer, dañ saa ñu suy fa dara génn.
Chet.
Loolu ñun def nañ ko ci ay combat yu bari.
Macha Allah.
Am na mbër yoo xamante ni ma tudd seen tur, mais Ama Baldé, am na mbër yoo xam ne fi mu leen awale ci yoon, ñun def nañ ci lu ne ci làmb yooyu noonu.
Macha Allah.
Def nañ ci lu ne. Moo tax loolu nag ak làmb dafa amee différence. Làmb nag mystique ci la bokk nag, ku ne làmb mystique amu ci, waxoo dëgg.
Waaw. Ci la bokk, c'est vrai.
Làmb dëgg mystique la. Yéen gars yi bàyyi ñooy jël bopp booy daa ne non làmb entraînement la, bàyyi amul fenn, du dëgg, wérut wérut. Dama la Tapha Tine daanul Balla Gaye 2 te ma ëpp doole Balla Gaye 2 aller retour. Ah, làmb dafa am leen lu ci lëmasu, làmb leneen la.
Bilaay.
Yaa ngi dégg bi keroog bi saa kees di daan Reug Reug, barke Sëñ Tuubaa dafa yoroon lu wóor. Làmb leneen, làmb leneen la. Nañ bàyyi détail boobu noonu sax. Reug Reug bu mu Reug Reug ci bataille psychologiquement, ci mystiquement, Boy Niang da koo dominer ci parce que dem na ba wax ci Boy Niang non, maanaam ci bataille psychologique quoi, waxuma la ci mystique, maanaam bataille psychologique, ci mystiquement, ci bataille Boy Niang dominé na ko ci.
Macha Allah. Mystiquement. Waaw. Eh, mais dégg naa tam am tey Pikine jël naa ko mu ne.
Xam nga ne Boy Niang da ko see dominé, warutoon communiquer ci loolu.
Lu tax? Waru ci woon wax.
Déedéet. Ne waaw, ne Boy Niang ñëw na sama buntu, am na ñu ñu yónni ñëw sama kër suul fa ay mbir.
Dafa nelaw. Kon bàyyi na ko xel.
Waaw, kon bàyyi na xel mystique bi. Gàllaaj boo ko gëmee da lay jàpp, xam nga ne loolu. Waaw, mbër saa bu ñëwee ci ma xamal la signes yi, symptômes yi ci làmb. Mbër muy ñand ñand bu bari fépp, fu dugg bari, jàpp ndigg nga ngémmeñ, barke Sëriñ Tuubaa dañ koo jàpp mystique sangu di wow.
Di sangu di wow. Ah illa aka wàcc ci mukaay.
Billaahi dañ ko rey, dañ koo rey ba mu dee wét.
Chet.
Mbër muy ñand fépp fépp,
Ah, bu indaale soj nag.
billaahi dañ ko jàpp mystiquement. Loolu man maa ko man Abou Sefa tey ak jàpp nii ndigg fu dugg bari ëbbali yu jëmale kaw rek jàppale kooku, jàppale dee na.
Macha Allah. Ah. Bu dul jeex. Mel ni ku añee laax. Macha Allah.
Mais mystique bataille psychologique la, mystique xel la. Jàpp doomu aadama moo gën a jafe ci àdduna. Billaahi Yàlla si moom bindul nit rek ba ko nii comme mala.
Am na solo.
Nit am na leneen lu nekk la mu si moom, te doomu aadama bu ne am nga say waajur lu ñu def ci yow. Xam nga ñaanu waajur rek moo gën a fort ci nit, te loolu rek aar na nit ci àdduna.
Dëgg la. Moo gën a foor lépp.
Te doom ju ne am nga, même bu nekkee benn bis, am nga bis boo sonal sa xolu ndey, mu am ci yow ay comédien ñaanal.
Macha Allah.
Reug Reug war doon communiquer ci loolu. Bi mu communiquer ci loolu dafa dugg ci pièce Boy Niang.
Am na solo, kontaan nan Abu.
Waaw, pièce bi mu dugg mooy bi mu nee Boy Niang ñi ngi yónni sama kër ñuy suula ko sulli.
Ñuy suul ko suul.
Kër mbër yëpp am caméra surveillance, fooy dugg ñu lay gis.
Waaw.
Mais nag Boy Niang nag li si gën a garaaw dafa am yor ay audio.
Mais dégg naa léegi sax këram est-ce que amul ay caméra surveillance yuñ fa monté yu bees tax.
Mais est-ce que xam nga ne làmb jooju Boy Niang Reug Reug, Yàlla suñu borom moo xam li muy def. Xam la ma Yàlla moo xam li muy def.
Lu tax?
Am na benn booy bu doon ànd ak Boy Niang ba mu biir koñ koñu la dëkk. Ay bu tukki wutoon.
Chet.
Bu fa yaay sutoon dañu naan est-ce que nekkul moom mooy manipulation loolu.
Ah.
Waaw.
Booy Boy Niang la.
Waaw. Gaa yi Boy Niang guddee ba ci moo doon préparé Boy Niang bu ma tudd turam nii comme écran la nii ne moo doon préparé mystiquement Boy Niang. Waaw, mais dafa léegi mais booy boobu dafa léegi néew fii, dafa voyage, dafa tukki.
Cheikh bu Reug Reug am na liggéey de.
Mais kooku bu fekkee actuellement muy Caaroy géej. Barke su ñaa coow dina am ci combat boobu. Te loo ci xamul nag, mais laa mujjee ñoom ñaar.
Du am jàmm.
Am na affaire yu ci am de, mais ménage Reug Reug fu mu dëkk?
Pikine la rek, Père Pala.
Mais alors Père Pala du taxaw naan Yàlla Boy Niang daan Reug Reug.
Déedéet.
Ah, du wax loolu.
Waaw.
Fee la poosam di nii ne.
Waaw.
Ah mais Boy Niang, est-ce que loolu dina tax mu moytu Père Pala?
Doy na waar daal.
Du ko moytu.
Nee na ko keroog sama papa nga.
Liggéey bi la.
Waaw.
Maanaam Reug Reug war na communiquer ci bataille mystique bi. Vraiment. Mbër la. Fan yii Reug Reug jënga sànq li am wax. Dem nga ay Guinée Bissau, dem nga fu ne.
Waaw. Ba tuddal ko ay juru ba fu ne.
Mais Yàlla xam na ne Reug Reug pareegul bo ñëwul di préparé Boy Niang. Combat boobu man xam naa ne du man Abou Sefa, man Abou Sefa, combat boobu góobu mu am.
Ah, kon kay bu yàqu comme que Reug Reug nekkul di préparer Boy Niang, est-ce que nekkul ci côté Reug Reug lay yàqu?
Non, combat boobu góobu mu gaaw. Boy Niang Reug Reug, est-ce que dinañ bëre? Est-ce que dinañ sëgg jàppante bëre? Est-ce que loolu nag laay ñaan Yàlla, Yàlla na am. Mais bu amul tamit jàppal ne waxoon naa ko bu mu doon surprise Sénégal Waaw.
Macha Allah. Am na solo, kontaan naa Abou.
Jërëjëf.
Du ma doyal ci yow.
Waaw, gis nga de.
Ndeysaan.
Jërëjëf, jërëjëf.
Nuyu ma sama waa ji sëñ Mor Touré, maa ngi koy nuyu bu baax.
Waaw, sëñ Mor Touré, waaw, sëñ Mor Touré.
Waaw, borom ñaan yu baax yi. Macha Allah, gis nañ ñaan yi mi ngi ñëw.
Ndeysaan.
Macha Allah daal.
Waaw.
May wax ci moom.
Touré maa ngi góor de mu ngi noonu ndeysaan. Sëñ Mor dey ku Yàlla suñu borom baaxal la vraiment. Xam nga ñu ne ba amul parfum da nga ñëw ku am ku xeeñoo parfum.
Waaw.
Ndax mu xeeñaale la.
Ndax mu xeeñaale la.
Waaw, bi ma xamee ne man awma parfum damaa jege sëñ Mor Touré mu ma xeeñaale parfum. Ku baax vraiment.
Ma jege la ma nit ndax ma takk ja.
Muy nit ku baax. Yàlla suñu borom màggal. Daal di def ci tawfeex. Pour ma xamal gars yi sénégalais encore une fois tamit, sëñ Mor Touré bàyyi na ñaan ci làmb, bàyyi na làmb. Yàgg na.
Wax na ko, wax na ko.
Li may wax nii léeg-léeg ma xamal leen. Moom bàyyi na wax ci làmb, du ma sax dey ci làmb.
Ndeysaan.
Bi mu bàyyi làmb la ba bi mu bàyyi làmb sax la gëj a xam sax li xew ci làmb. Pour ma xamal loolu. Am na nag ci combat bi war a am benn cas bi ko contacté pour fay ko xaalis pour mu ñaanal leen. Maa ngi ma écho yi dal nañ ma. Am na ñu dem ba proposé ko 10 millions.
Ah.
Mun leen bàyyi naa ñaan ci làmb. Dem leen.
Ndeysaan, moo gore.
Sama loxo am na ñoo xam ne dañu naan waa Abou Sall wax sëriñ, waxuma benn sëriñ. Sëñ Mor Touré ñaanul ci làmb. Kilifa la, kilifa diine la.
Amatul sax jot bi.
Amatul jotu làmb. Yaa ngi dégg, pour ñu loolu message bu may lancé nit ñi la. Pour ñu xam loolu, dégg ngeen.
Macha Allah.
Voilà, damay bañ am bés yoo xamante ne ni am na fi ñu bari fa ne si ñaan billaahi wallahi tallaahi ñaanul kenn ci làmb, bàyyi na ñaan ci làmb. Li may wax nag am nañ mbër moo xamante ne nii dina xam li may wax. Sëñ Modou ñaanul kenn ci làmb. Bàyyi na ñaan ci làmb. Boo amee ay soxla say soxlay bopp. Wala ngay ay yooyu daal mën na ciy liggéey, mais làmb daal.
International yi bëgg a signé.
Waaw, suñu ay pro tout ça yooyu. Làmb moom bàyyi na ci.
Macha Allah.
Dootu ci ñaan te xam naa sëñ bi.
Am na solo.
Mooy suma sëriñ, mooy suma lépp.
Macha Allah.
Bana ñaan ci làmb.
Am na solo.
Jërëjëf.
Am na solo.
Jaajëf.
Kontaan nañ ci yow Abou, di amaan mbégte bu baax a baax ak contentement ci yombal gi nga xamante ni macha Allah yaa ngi koy yombalal mbir mi, ndax jot temps yi sa jot yombut, ndax saa su ne téléphone bee ngi sonné, ndax garab yu baax yi nga xamante ni yaa ngi koy jaay, gars yi di ci bëgg, amoo sax temps wu yenn yi, mais man moom ku ne xam na sama digganteeg moom, lu ma bëgg ci moom daf ma koy yombalal. Ñu ko ci jéggaluwaat bu baax a baax, di wax gars yi ngeen gën a bàyyi seen chaîne bi di Bawal TV xel, te xam ne lu gën a neex incha allahu rabbi mu ngi suñu kanam. Di leen jox rendez-vous nag Casamance incha Allah, Ziguinchor, face to face Eumeu Sène Franc, dara du leen ci raw ci Bawal TV. Drapeau chef de l'État ba, dara du leen ci raw ci Bawal TV. Di bëggee ñëpp, di leen jox dig daje beneen yoon ak beneen daanaan. Jaajëf.